Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba.
Asalaamualeykum wa rahmatullah. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci benn actualité sportive boo xam ne yaakaar nañ ne dina war a soxal ñu bëri ci suñu mbokku internautes yi, ndaxte Yaatal Xeltu Yin du bàyyi dara. Bépp actualité bu nga xam ne yaakaar nañ ne dina war a jariñ mbokk yi rek, dinañ ci jéem a gëstu lépp lu ñu ci Yàlla xamloo wala lu ñu ci Yàlla man loo rek, ñu jéem ko séddoo ak mbokk yu baax yi. Tey jii nag ñu ngi fas yéene waxtaane ci wàllu Ballon d'Or France Football. Ballon d'Or France Football nag, li tax ñu koy waxtaane mooy fan yu néew a néew dinañu tànn ki nga xam ne moom lañ war a jox titre bu ni mel, muy Ballon d'Or France Football 66e édition, ci benn xew-xew boo xam ne ñi ngi ko nar a amal ci 17 octobre 2022 ca théâtre du Châtelet ca Paris. Mbokk yi, tey nag ñu fas yéene dugg ci wàllu taarix bi, muy historique lii di Ballon d'Or France Football. Xam naa bala ñuy dugg ci waxtaan bi rek, dañuy fàttali mbokk yi ne Ballon d'Or bi am na ay tur yu bëree bëri yoo xam ne nit ñi ñu ngi ko koy wooyee, te boo koy xool ba ca biir mën naa bañ a dëppoo ak turam dëgg-dëgg, ndax ñenn ñi léeg-léeg ñu koy tuddee Ballon d'Or européen, léeg-léeg nga dégg ko koy tuddee Ballon d'Or mondial. Donte sax Ballon d'Or bi moom dimension mondiale bi du mës a tàqalikoo ak moom, waaye daal ngir tudde ko ni mu tudd dëgg-dëgg, nañuy wax Ballon d'Or France Football, ndax noonu la tudd ba suñu jon Yàlla tey jii. Mbokk yi, Ballon d'Or France Football kañ lañ ko créé, kañ lañ ko sos? Ñu ngi ko sos ci atu 1956. Kan moo ko sos? Ñi ki ko sos de benn journal la. Kon mën nañoo jàpp ne daal ñi ngi taxawal Ballon d'Or France Football ci atu 1956. Ki ko taxawal mooy benn magasin bu nekk France bu tudd France Football. Titre boobu nag ci cosaan dañ ko daan taxawal ngir neexal ki dàq football ci Europe ba noppi di évoluer ci championnat européen. Kon ñaari critères yi faaw mu daje ci yow: faaw nga am nationalité européenne, di football ci équipe nationale boo xam ne Europe la nekk, ba noppi itam di évoluer ci championnat européen bi. Waaye nag bi ñu demee ba ci atu 1995 ba 2006, Ballon d'Or bi am na soppiku gu ci am, ndax dañ ko gën a yaatal. Au lieu que muy neexal ki dàq football ci Europe ba noppi di évoluer ci championnat européen, waaye léegi dafa mujj mu doon loo xam ne dañ ciy neexal ki dàq football tey évoluer ci championnat européen bi, quel que soit nag nationalité bi mu am, moo xam africain la wala asiatique la wala faneen ak faneen la dëkk. Waaye daal moom na doon ki dàq football ci ba noppi di évoluer rek ci championnat européen bi. Loolu mi ngi amoon ci diggante 1995 ba 2006. Waaye nag bi ñu demee ba 2007 itam ñu gën koo yaatalaat. Léegi au lieu que mu yam ci ki dàq football ci àdduna bi ba noppi di évoluer ci championnat européen, waaye Ballon d'Or bi dafa mujj rek di neexal ki dàq football ci àdduna bi ak nationalité bu mu mën a am ak itam championnat bu mu mën di évoluer. Ballon d'Or France Football, comme ni ñu waxee ne noonu lañ ko tuddee woon biñ ko créé ba léegi. Kon bañ koy soog a sos daal, ñi ngi ko tuddee woon Ballon d'Or France Football. Loolu mooy tur wi nga xam ne moom la déparé. Titre la nag boo xam ne ñi ko doon joxe benn jury la doon jury international boo xam ne ñi ko doon composé mooy ay journalistes spécialisés, maanaam ay borom yi ay taskatu xibaar yoo xam ne seeni xam-xam day màcc ci wàllu football, ñoo doon composé jury bi nga xam ne ñoo doon tànn ki yelloo titre boobu. Waaye bi ñu demee ba àgg ci juillet atub 2010, dafa mel ne ki nag Ballon d'Or France Football dafa am jaxasoo bu mu jaxasoo ak titre boo xam ne FIFA moo ko doon joxe, te mooy titre bi nga xam ne moom la FIFA doon jox meilleur footballeur de l'année. Dafa mel ne dafa jaxasoo, dafa lëkkaloo ak Ballon d'Or France Football, nga xam ne bi ñu jaxasoo dañ ko tuddee FIFA Ballon d'Or. Kon loolu amoon na.
Loolu mi ngi amoon ci mois de juillet atub 2010. Ñu dem ba France Football jaxasoo ak FIFA. Léegi nag FIFA, titre bi nga xam ne moom la daan joxe jox meilleur footballeur de l'année, bi mu jaxasoo ak France Football, ñu daal di changer Ballon d'Or bi, tuddee ko FIFA Ballon d'Or au lieu de France Football. Bi ñu demee ba lëkkaloo gi am ci diggante France Football ak FIFA, ñu gën a yaatal nag jury bi nga xam ne ñooy tànn lauréat wu Ballon d'Or bi. Niñ ko yaatale mooy ñi koy tànn mooy ay capitaine yoo xam ne dañu nekk ci ay sélection nationale, maanaam capitaine u équipe nationale yi ak i sélectionneur ci boppam, muy ay entraîneur ñoo xam ne dañuy tàggat ay équipe ak i journaliste. Kon soppiku googu moo amoon ci atub 2010 ci weeru juillet. Waaye biñ demee ba ci septembre 2016, am na leneen lu xew, muy France Football dafa décider dakkal partenariat bi amoon ci digganteem ak FIFA. Loolu itam lu jar a bàyyi xel la. France Football ci atum 2016 ci la jël décision pour dakkal partenariat bi amoon digganteem ak FIFA ci wàllu attribuer li nga xam ne mooy Ballon d'Or bi, ci wàllu joxe Ballon d'Or bi. Loolu nag moo taxoon ba léegi Ballon d'Or bi nag delluwaat ci ki nga xam ne moom lañ ko xamee woon, muy France Football rek mooy joxe titre boobu. Bi soppiku googu amee, muy bi ñu dakkalee lëkkaloo bi amoon ci diggante France Football ak FIFA, léegi nag ñu delluwaat ko ca cosaan la, muy ñiy tànn daal ki nga xam ne moo war a yelloo Ballon d'Or bi, ay journalistes internationaux dong la. Nga xam ne léegi capitaine u sélection nationale yeeg ak sélectionneurs yi léegi bokkatuñ ci jury bi. Loolu itam lu jar a bàyyi xel la. Bi ñu demee ba ci saison 2021 2022, Ballon d'Or bi léegi dañu koy joxe ci njeexitalu saison bu ne, au lieu que ci njeexitalu année civile bi, waaye ci njeexitalu saison la ñuy joxe Ballon d'Or. Soppiku googu mi ngi am ci saison 2021 2022. Ki nga xam ne nag mooy Lionel Messi, mooy joueur bi nga xam ne moo ëpp lu mu jël Ballon d'Or bi bi ñu ko sosee ba léegi, ndax ba fii ñuy wax ak yéen ci atub 2022 bi, ci mois d'août bi, mën nañoo jàpp ne daal Lionel Messi li mu jëlagun ci ay Ballon d'Or mat na 7, muy 7 Ballon d'Or, ndax dañuy bañ ak soppiku amaat yeneen jamono. Kon mbokk yi, lii mooy pàcc bu njëkk bu leen seen chaîne YouTube jagleeloon ci gëstu yi ñuy amal ci wàllu Ballon d'Or bi. Dinañ ñëwaat ci yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneeni aspect ci Ballon d'Or bi, incha Allahu rabbi. Di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel programme yi, di commenter, di aimer, di partager lien wu programme yi, waxtaan yeeg émission yi ak lien wu chaîne bi. Jàngeen jëf, wasalaam.